Kunhi sirrihi sayyidina Muhammad bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ñu barkeeluwaat tuuti rek ci burdu buntu tay bi muy alfaslul xaamis fi mucjizaatihi, di wax ci mucjizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxee mucjiza rek mooy loo xam ne kenn mënu koo def ku dul ab yonent gannaaw Yàlla. Ab yonent rek moo ko mën a def. Lu mel ni yonent Yàlla Isa nam daan fajee gumba yaak gaana ya, waaye lu mel ni yetu yonent Yàlla Muusa baak lu mel ni yu mel ni yooyu nga xam ne yonent yi ñoo koy def, loolu la ñuy tuddee al mucjiza. Ñoom rek la ko Yàlla jagleel. Am na lu ñuy tuddee tamit maanaam karaama, mooy nit koo xam ne ku set la, ku sell la, ab Siddiq la, ku dëgg la, xataa muy ab wàlliyu wala sax du ab wàlliyu, waaye ku jubóog suñu boroom la, nekk koo xam ne ku bëgg lu baax la, ku bëgg diine la. Ñooñu ñoom ñooy def karaama, comme ni ngeen koy déggee ci suñu mag ñu baax ñi: diw def na lii, diw def na lii, diw def na lii. Loolu la ñuy tuddee karaama.
Waaye na ngeen def sëñ bi, na ngeen def jàmm barkalla naka waaw mère Astou Diop ndeysaan, yaay ji Moussa Diop, mère bu baax la de, waaye bi ci dugg laa gis sëñ Moussa Facebook bi, laa ko gisee quoi, Facebook laa ko gisee ndeysaan, Facebook laa gis mu publicé ko.
Waaye nag Seydi Hadji Malick nee na loolu amul njariñ, parce que nee na dafa mel ni jigéen joo xam ne day gis póot, maanaam day gis mbaax, noonu la mel. Waaw, innal karamaata xaydun, nu mu ko waxee ba bayit ba jeex, dafa mel ni mbërëg.
Xam naa tey la tabaski, yëpp ñëw mère Astou Diop waay, mère bu baax waay, mère bu baax waay, mère bu baax ndeysaan.
Su ko defee nag kon ñoom ñaareel mag ñi sax wala wàlliyu yi wala koo xam ne ku jubóog suñu boroom la, ñaareel ñoom bala ñu ko daan def rek day fekk am lu tax ñu def ko, loo xam ne lu mënul ñàkk la mooy tax ñu def ko.
Ci kër gi ci buntu kër gi rek, chaque jour bu ma daan dugg ci kër gi rek dama koy gis quoi, su ko defee ñu yàgg ñuy waxtaan.
Kon loolu la ñuy tuddee karaama.
Yàgg ndeysaan, mère Astou Diop, mère bu baax waay, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad.
Am na lu ñuy tuddee tamit maanaam njabar, moom mooy gën a bon te lu xaraam la. Mooy koo xam ne moom ay mbon mbonam moo ëpp yu baax, wala sax maanaam
Ñu koy jaale ñëpp nag, ñu leen koy jaale bu baax a baax, waaw, ñu leen koy jaale. Sëñ bi, da ngeen def naka waa kër gi,
léppam lu bon la, jëfandikoo ay petaaw ak ay nangam nangam ak sunguf ak yëkkateek lenn lu ne, fekk luy taxaw lu taxaw lu taxaw nga am noo def ba mu yëngatu rek, comme yi xew ni suy jamono ji nga xam ne dañuy wax rek li ñuy wax dara amu ci.
rek mooy yu sewaan moom daa bëri day taw rek, taw rek lay def
Yooyu la ñuy tuddee ay njabar. Loolu nag ab seytaane dong moo koy def, mooy ko gëmul Yàlla. Su ko defee nag nga dem fa mu lekk sa xaalis wala ak ya ca aju. Kon ñett yi rek boo xoolee moo am ci doomu aadama yi di jëfandikoo. Ba moo njëkk a wax muy mujiza, kooku yonent rek la ko Yàlla jagleel. Karaama nag nit ku baax moo koy def. Waaw, nit ku baax moo koy def, ku sell, ku ragal Yàlla, ku jub, tegu ci yoonu siraatul mustaqim. Ci des nag muy ay njabar ak yi xew ni yëpp, ab caaxaankat rek moo koy def ak ab fokat, fexe ba nax la ak ya ca aju. Kon nag bunt bi loolu lay jàngale ci wàllu mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay jàngale. Mu tàmbalee ci jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan tamsi ilayhi ala saaqin bila qadami ka annama satarat satran limma katabat furuuha min badii l xatti billiqami mislul gamamati annasaara saairatan taqihi xarra watiisin lil xajiini xammi aqsamtu bilqamari lmunsaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami wa ma xawal gaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min alkuffaari anhu ammi. Naa ñoo koy waxee rek, bu ñu bëggee firi buntu bu ne ba mu jeex, audio yi dañuy bari tabaarakallaahu, waaye nañuy doyloo guddi gu jot rek juróomi bind wala juróom benn, ñu barkeeloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog burdu bi jeex incha allahu rabbi. Mu ne jaa at wuy si na ko, jaa at dikkal na ko li daawatihi ñeel wooteem nga al asjaaru garab yi. Nee na saajidatan mbir moom muy aju toroxlu, wala nga ne saajidatan muy aju sujjóot. Nee na tamsi nag mu ngay dox ilayhi ca moom. Nee na ala saaqin ci ay peer, bila qadamin ci lu àndut ak ndëggu. Dafa amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn arab yu bu waxoon yonent bi pour ma gëm la faaw nga doxloo garab gi. Mu dem ne ko demal nga woo, mu ne ko wool ma garab gi. Waaja woo garab gi, garab gi jaayu gauche droite, kanam ak ginnaaw fépp ba reen ya bàyyi, kanam ak ginnaaw fépp ba mujj nag maanaam garab ga wuy ji ñëw wuy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko wuysee ba waa ji gis ko, mu joxaat garab gi ndigal ne ko dellul. Garab gi tamit maanaam delluwaat ba fa mu nekkoon, taxawaat fa.
Kon loolu mujiza la ci mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Koo xam ne moom da nga daan dox di génn sax montagne yi wax ak yow, comme ca zalamtu wa raawadatuhul jibaalu summa min zahabin an nafsiha faaraha ayama samami, ay montagne di wax ak yow ak yeneen ak yeneen, wax loo na mbëtt maak xotti na weer waak yëpp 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 yëpp. Kon masama garab. Kon nag yonent bi bari na ñoo xam ne ñoom ci seen jamono pour ñu gëm ko faa mu def dara ñu gis ko loo xam ne lii lu nit mënul la, waaye nag Yàlla moom tëlewul dara, nga door koo mën a gëm. Kon nag garab ga yëlbu yëlbu ba jeex tàkk ñëw wuy si ko, mu joxaat ko ndigal garab gi delluwaat fu mu nekkoon. Loolu dafa bokk ci ay mujiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk annama satarat satran limma katabat furuuha min badi il xatti fi liqami. Nee na ka annama satarat dafa mel ni ki bind na. Nee na sataran am dafa mel ni rëdd na, satran am rëdd. Nee na limma katabat ngir li nga xam ne bind na ko. Nee na furuuha banqaasam ya, nee na min badi il xatti, nee na tukkee ko ci kemtaanam, nee na tukkee ci kemtaanal mbind, tukkee ci kemtaanal mbind.
Yéen a ngi door a ñëw, ndeysaan ndeysaan. Kon demoon ngeen ba leen jaar ah. Kon yéen a ngi tuur tàngoor kon. Ah, bu ngeen tàng rek sedd sedd na guy de.
Yaa ngi dégg? Nee na bi liqami ci peer ya.
Yàlla man
Nee na garab gi bi mu yëlboo ba ñëw wuy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mbind mbind mu jub, maanaam dafa tracé jaar yoon wu jub boo xam ne amul benn trace, ba ni muy delloo waate yonent bi ni mu koy joxe waat ndigal ne ko dellul fi nga nekkoon, tamit dafa jaaraat ci yoon wu jub tracé ba yegg fi mu jëm ci ni bànqaasami.
tàng jër jër rek sedd guy. Waaw, Yàlla ndeysaan ndeysaan. Maalo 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 ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm waaye Yàlla baax na. Bu kenn Sëriñ Ba ñaan joxu maa bari woon na mbooloo de, ndax même bu dee màggalu góor la bari woon bari woon na nit kay.
Am sax ñu wax ne bi muy ñëw di wuy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon bind, maanaam reen yi dañ doon bind mim xadam dellu mim dellu muy tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ak lu ci mënti xew rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garab ga daal wuy si woon na ko, te it joxaan na ko ndigal mu dellu. Garab ga it joxaan na ndigal garab ga mu dellu. Waaye tamit gis nga ko mislal xamaamati anna saara saairatan taqiihi xarra watiisin lil xajini xammi. Nee na mislal xamaamati, nee na comme niir wa, nee na mislal xamaamati, nee na comme niir wa, nee na anna saara fu mu dox jëm moom niir wa rek, nee na fu mu dox jëm moom niir wa rek, nee na saairatan muy aji dox te ànd ak moom. Nee na taqiihi di ko fegal, nee na xarra watiisin tatak tàngoor, xammi bay aji tàng, bay aji tàng, nee na lil xajini maanaam ci njolloor ga, lil xajini ci njolloor ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey bokkoon na ci ay mujizaatam ci jamonoom. Moom yonent bi bi muy nekk xale di nàmp ak bi nga xamante ni Xadija jëloon na ko mu koy jaayal laataa mu koy takk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commerçant la woon ci dundam. Waaye boo xoolee Xadija daan na ko ràng marchandise di ko liggéeyloo di ko fay. Jamono boobu nag boole woon ko ku ñuy wax Warqata, moom la ko boole loon, mu di ko contrôler. Ñoom ñaar ñuy ànd dem. Yonent bi bu demee di jaayi du def comme ni jaaykat yi di def. Bu doon suñu jamono ji, jigéen ñi léeg-léeg wala benn waay bu ñeme Yàlla, kaay ma jaay la ñaam bi, ñaam ji day ñor, loolu dëgër fit la. Kaay ma jaay la ñaam bi, ñëwal rek, soo jënd nga jënd, boo jëndul nga dem, waaye bul fa nekk naan day ñor, loolu mënoo cee xam dara, dëgër fit la. Njaay mi tamit li ci lënt lépp jaaykat yi duñ la ko wax, da ngay dem ba yëgg sa kër gis na dafa lënt. Boo demee ca marché ba ñu jaay la ay jën yu nëpp, te ki la koy jaay glacé na ko, glacé glacé xëpp ci xorom, boo xëyee mu naan laan jënu tay la nangam nangam, ñeme Yàlla rek, te fekk jën yi kenn xamul woon kañ la, waaye du la jëriñ dara, da ngay jaay ba sonn te doo am dara. Yonent bi nag li taxoon mu daan jaay muy gaaw a jeex, da cee dugaloon ak ragal Yàlla. Bépp liggéey booy def boo ci dugalee ragal Yàlla, loolu maanaam dafay gaaw a jeex, pour mu jar day yomb. Mooy moom li nekk ci njaay mi dala koy wax, mooy moom li nekk ci njaay mi dala koy wax. Tissu bi ma lay jaay velours la, soie la, mbasin riche la, Getzner la, waaye kat soo ko fóotee nangam lay def. Tissu bi kat bii moo mujjee génn, lii ak lii moo ci xew. Tissu bi kat nii ak nii la mel, ñëwal ma jaay la ko nangam laa la koy jaayee, soo jënd nga jënd, soo jëndut nangam ak nangam. Kon yii jaaykat yi dugal di njaay yépp moom ci wàllu commerce moom daawu ko ci dugal.
Xataa loolu sax bokk ci, waaye ñun ñoo ko ci sof pour ñu xam ne yonent bi maanaam commerçant la woon te Xadija la doon liggéeyal. Waaye Xadija qualité yim gis ci moom, bu ko joxee marchandise bi mu dem marché bi, lu mu teel teel wala lu mu naaje naaje, moom mooy njëkk a jeexal. Te du lenn rek lul ak ragal Yàlla, donte nag Yàlla dimbali na ko. Waaye dafa daan ànd ak benn niir boo xam ne niir bi lu mu tàng tàng, lu dëkk bi tàng tàng, comme suñu période bi, lu mu tàng tàng tàng, yonent bi du ko yëg, parce que niir boobu dafay mel ni genre parasol ci moom bu ko tiim di ko keral. Yow boo ko jegee da ngay tàng, mais niir bi moom du yow lay protéger, yonent bi rek lay protéger. Xataa bi mu nekkee jamono yi mu nekkee xale tamit di nàmp, niir boobu daan na ko maanaam fegal tàngoor woowu noonu. Wax nañ ne sax ci période yooyu la ko doon ñëw, bi yooyu jàllee daanaka niir bi ñëwatul, waaye allahu axlam. Kon loolu bokk na ci ay mujiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suuf si sax bu ci daan dox, da ngay gis bu dëggee fu nooy foofu day tiit, ragal ne maanaam yonent bi day surux wax ak moom. Bu dëggee fu dëgër foofu day wax ak moom, jàpp ne yonent bi day gaañu bu dee kekk. Kon loolu xéewal gu ko Yàlla defal la. Kon kii yemut ak kenn ci kaw suuf, te du mas a yem ak kenn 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 ba ilaa yawmi diin. Loolu moo tax nag mi ne mislal xamaamati anna saara saairatan, gis nga ko, taqi xarra watiisin lil xajiini xammi. Kon mislal xamaamati comme niir wa, nee na anna saara, nee na fu mu fi dox, fu mu fi, nee na fu mu fi dox moom niir wa rek, anna saara muy aju dox, nee na taqi di ko fegal xarra watiisin tatak tatak tàngoor, xammi bay aji tàng, lil xajiini, nee na ci njolloor ga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne aqsamtu bil qamari, aqsamtu bil qamari al munsaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Nee na aqsamtu giñ naa bi rabbil qamari ci boroom weer wi, nga ne wala bil qamari ci weer wi. Kon aqsamtu giñ naa bi rabbil qamari ci boroom weer wi, al munsaqi muy wuñu xotti. Lu muy gëñ mu ne inna lahu, nee na aji nekk la, aji nekk la maanaam ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na min qalbihi ca xolom ba, nee na nisbatan ak nirale, nee na ak nirale ci xotti, nee na mabruratal qasami, nee na mbir moom muy dañe, mbir moomu muy dañal ci giñ, muy dañal ci gëñ, mbir moomu muy dañal ci gëñ. Nee na giñ naa ci ki nga xam ne mooy boroom weer wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xottil nañ ko weer wi, ndax loolu bokk na ci ay mujizaatam. Nit ñëw ne ko soo ma bëggee gëm, soo bëggee ma gëm la, da ngay xar weer wi ñaar. Mu wax ak weer wi, weer wi ñëw tegu ci loxoom, mu xar ñaar, benn bi delluwaat fa mu nekkoon, beneen bi mu wan ko ki nga xam ne moo ne ko woon soo ma bëggee ma gëm la, da ngay xar weer wi. Kon loolu bokk na ci ay mujizaatam. Waaye tamit bokk na ci tamit li ko Yàlla defal mooy xotti nañu dënnam ba ñetti yoon, ñi ne ñeenti yoon. Ci ulama siira dañuy wax ne ñeenti yoon, ñi ne ñetti yoon. Waaye bu ñu demee ci xilaatu dahab bu maam Seydi Hadji Malick wax na fa ñetti yoon. Bi mu amee 3 at ak 4 weer, xawma ak 5 weer, xotti nañu weeram, maanaam xotti nañu dënnam ba, xotti nañu dënnam ba. Mooy bu masaana génn dem sàmmi, ànd ak xale ya dem, benn jour mu jekk saay rek, malaaka yi soppeeku, maanaam soppaliku ay till. Xale yam àndaloon ñu mujj daw, ñu jël ko, jël maanaam xotti dënnam ba, raxas ko ba mu set. Jibril xotti dënnam bi, lépp luy iñaan gu ci nekk ak soxor ak musiba, mu génne ko ba mu set wécc. Bi ko Yàlla yónnee tamit, Yàlla bi mu ko yónnee ci 40 ans am, raxasaat nañ dënn bi, parce que huddan wa rahmatan, dañ ko yónni ci njub ak yërmande. Kon il faut xolam rafet, mu mën a wax ak population bi, mën a wax ak doomu aadama yi. Kenn du yonent bi. Waaye tamit bi muy def Isra wal mi'raj, muy def Isra wal mi'raj tamit, Yàlla xaraat na dënn bi foofu. Kon yëpp maanaam Yàlla defal na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàllu gëñ nag, gëñ ñun doomu aadama yi dañu ko tere. Bu ñuy gëñ nañu gëñ ci Yàlla, maanaam nañu gëñ ci Yàlla. Te gëñ nag lu foor la, li ngay wax faa mu nekk dëgg. Boo dee gëñ ci Yàlla, gaa yi li ñuy giñee lépp baaxul. Barki Alaaji Maalik ak barki Sëriñ Tuuba, barki Sëñ Fàllu, barki Sëñ Babacar ak loolu lépp baaxul. Kenn du giñ ci ab sëriñ.
Yonent bi def ñu ko tere. Ba am na foofa yegg di nga dugg ci bokkaale te doo ko tey. Kenn du géñ ci ab sëriñ. Te ñaareel sax waxkatu dëgg-dëgg foo ko fekk du gëñ, du bari lu muy gëñ. Ñaareel foo fekk mu kuy gëñ lu bari rek xamal ne waxul dëgg. Te bari na kuy gëñ ci ab sëriñ te fekk la ngay wax du dëgg, yaa ngay lor sëriñ bi. Moo tax kenn du gëñ ci ab sëriñ. Giñ nag habitude la, tàmm la, ñu bare bari dañ koo tàmm ba mënuñu koo bàyyi. Kon nañuy bàyyi giñ ci sëriñ. Yàlla nag moom moo bind li ci kaw suuf lépp, am na droit moom Yàlla giñ ci lu ko neex. Ndax boo xoolee yu baree bari giñ na ci, mel ni wasamsi wa duhaha wal qamari iza talaha, yu demee noonu, giñ na ci guddeeg bëccëg ak wal asri innal insana la fi xusrin, ak yu demee noonu yu ci baree bari giñ na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax nañu ne moom am na droit giñ ci yu baree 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 bare, xataa donte moom daawul giñ ci yii ñuy giñ ñun, waaye def ñu ko tere. Waaw, ndax am na benn saxaab bu mu ko waxoon rek, ajaaltani lillahi niddan, Yàlla bëggul ku ko dendale ci dara sax. Moo tax dañuy bañ nga dugg ci sirk di waatee sëriñ. Kenn du waat ci ab sëriñ, loolu baaxut. Kon nañuy waat ci Yàlla, te la ñuy wax na nekk dëgg, bu nekkul dëgg musiba la ñuy jural. Kon ñu bañ a dugg foofu. Kon nañuy waatee ci Yàlla. Su ko defee nag mu ne wama xawaa làq na alxaaru.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Adi Touré, ñu ngi la doon teewlu. Mel na ne ndeysaan kàddu yi mat na, matale na, kon ñu continuer teewlu rek.
Xuntuma te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, min xayrin ci aji gën, min karamin tamit tukkee ci aji tedd gi, aji tedd ja te mooy Seydina Aboubacar. Mu ne wa kullu tarfin bépp pet nee na anhu ci moom am mi aji gumbala minal kufaari ci yéeféer yi. Keroog ca Daaru Nadwa ba yéeféer yi defee seen réunion war a alak yu ne dañuy alak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy alak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na leen mënoo leen ko, da ngeen di sonn rek, yonent bi kenn du ko alak te heure am jotut. Ñu nekkoon maanaam nañu jël 12 famille, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun bu ñu ko rayee rek, ñun waa Quraysh dañuy comme ñoo ko gën a jege ci mbokk, dafay xaw a am lu mu nuru. Waaye nañu jël famille yu bari rek, lu mel ni nga jël famille Njaayeen, Touré, Cissé, Lo, Ngom, nangam nangam, bañ mat 10, ñu teg la ñuy teg complot pour mën a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko yonent bi ne ba na mu gàddaayee ba muy génn di dem jàng soortu Yaasin. Moo tax Yaasin lu baax la, Yaasin mën na lu ne, Yaasin lu ne mën na ko. Jàng jàng ba ca fahum laa yubsiruuna, continuer ànd ak Seydina Aboubacar dem ca xuntuma. Comme foofu lañ yemoon, dañu bañ a dugg fa sidqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil gaari min arami zannul xamaama wa zannul ankabuuta ala xayril bariyati lam tansuj wa lam taqumi wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min adduruin wa an alin min al utumi. Ci tënk rek gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Aboubacar ñu dem dugg ca xunt moomu, yéeféer ya ñëw ak la xew ca yoon wa yépp. Suraaqata nga xam ne keroog ba Abu Jahlin ne teg naa 100 gilleem, moom ma doon topp yonent bi rek, ba mu dabee yonent bi, yonent bi ne Yàlla na ko joxal suuf ndigal, mu jox suuf ndigal, suuf wann na Suraaqata ñetti yoon, te wann bu mu ko wann mu ne ko jéggal ma yow yonent bi, soo ma jéggalee du ma ko defaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal ko, waaye mu ñàkk jom, jéggal na ko lu mat ñetti yoon, te su continué woon yonent bi da koy jéggal rek ba keroog muy bàyyi. Ba Suraaqata delloo xamal leen ne kooku du ku ñuy dab, du ku ñuy dab. Xoola yonent Yàlla Moussa ba ko Qaaruuna ne jéggal ma, li mu ko jéggalu ëpp na 100 yoon. Yonent Yàlla Moussa jox ndigal suuf rek ne ko wannal Qaaruun. Kon yonent bi moo dàq jéggale ñëpp. Fii koo fi baal benn yoon, koo fi ku la fi tooñ benn yoon, ñaar, ñett, nga ne ko danga damay fayu. Tooñ moom benn yoon rek la yam. Kon yonent bi moo dàq jéggale ñëpp, ni muy jéggalee kenn du ko jéggal, moo dàq jéggale ñëpp. Waaye gis nga ko bi ñu duggee ci biir xunt mi, boroom burdu nee na ñoom mënuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo demee ba ci kanam gis nga ko zannul xamaama wa zannul ankabuta, ñu ngi njort naan lii benn genre île la bu fi yàgg. Yàgg gi mu fi yàgg nii moo tax jargoñ bi lënd fi, jargoñ bi lënd ci île bi, pitax mi ñëw nen ci biir île bi. Kon ñi nekk ñu fi, te fekk yonent bi ak Seydina Abubakar ñu ngi ci biir xunt mi, ñu ngi gis yéeféer yi te ñoom mënuñu leen a gis. Gis nga ko booba maanaam gumba nañ, mënuñu leen a gis. Li ko waral nag mooy wiqaayatullaahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'in Wa an aali minal utumi. Mooy Yàlla moom bu la aaree, Yàlla bu la aaree, soo àndeek Yàlla, Yàlla ànd ak yow, moo gën a assuré ay mbubbi koŋ, mbubb yooyu arab yi daan sol di ko xeexee, mooy seen gilet yooyu nga xam ne bu ñu la jamee xeej bi du dugg, wala comme ñun suñu gilet yi ñuy sol nga xam ne bu ñu la jamee bal du dugg, yu demee noonu. Yàlla bu la aaree moo raw, mooy raw loolu kaaraange googu noonu, parce que yow dañ koy sol ngir aar suñu yaram, waaye aaraange gi Yàlla moo ëpp doole loolu. Kon tabaarakallaahu, mu mel ni ci tënk foofu la ñuy yem. Lépp luñ ci wax muy lu jub ci mbaaxu Yàlla, luñ ci wax it muy lu dëng, gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa. Salaam.
وقاية الله أغنت عن مضاعفة من النور وعلي من الأمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. ما سامني الدهر ديما واستدرت به إلا ونلت جوارا منه لم يظلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت ندى من غير
مستلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم.
على لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان
لم ينم.